Nànk dox nànk tey ànd ak tey ak tey.
Waa bàjjen.
Jonga ma doxul de am jonga ma dox lii laa bëgg de. Ab jeeg day fet di teeru jëkkëram, defar kanamam, mariner ko ba mu mel ne place soos. Bëgg naa lii. Déet, góor danga koy jommal boo génnee ci mbedd mi. Xam nga kenn mënu leen a tee génn, ndax ñoom kenn mënu leen a tee, waaye lu ñu ko defal ci biti fekk gisoon na ko këram. Xam nga ban góor la xelam di dem loo xam dañ ko ko defal ci biti te gisu ko woon këram. Ba boole ci nga réglé, respecté sa mbokki jëkkër, respecté sa jëkkër, xam li ngay def, di sëy sa sëy bi. Waaye kañ la sa yaay la nag Anna Diawara ci boppam ma réglé te diiñ te am classe te mën a sëy sëyam, boolewul dara ak wax patak organisé cell ak jëf. Nga respecté sa jëkkër, lii la jëg sëy si woo indi sa yaay, indi sa papa, xuloo ba dem, xeex ba dem, la jël sa jëkkër witt mu rus laa fas. Yow defoo lool, yow defoo lool de.
Déedéet.
Bu ko def.
Lu ma koy doyee?
Bu la ko dara jaral.
Lu ma koy doyee? Sama yaay ju ndaw ji ma àndal rek doy na ma sëkk, du dëgg?
Mi ngi noonu.
Waaw kay. Te kër gi nag, xam nga la nga fi bawoon rek moo fi ne. Waaye nag
te li fi nekkoon jugu fi.
Dafa gën a pire. Waaye bàjjan Bella, Yàlla dafa def ni man kenn ma ñor ci biir kër gi. Xam nga muy kan?
Kan?
Adama Fall. Gis nga ñeneen ñi si des ñëpp ay pose-pied laa leen jàppee.
Dundal sa nobel.
Su may dugg, faxas sama tànk, romb leen, wan leen gannaaw.
Xuloo.
Lii laa séq ak ñoom. Bàjjan, su ma xuloowee ak ñoom, xanaa ku ma fekk may xuloo ak ñoom, lu mu may wax?
Bul xuloo, bul xeex. Diiñal sa diiñ gi nga diiñ, régler sa réglé gi nga réglé, toppatoo sa jëkkër, dara bi weex di jolli, cuuraay ji di jolli.
Déggal loolu.
Nga nekk sa xolu jëkkër. Jigéen day mën jëkkëram, mën ko seytaane. Ngay togg ci mbana, di yàq ci booli, di ko séddale ci ay palaat.
Dëgg la.
Déggal li aada nee na yow la bëgg.
Ah.
Su ko waxee yow la bëgg, su ko waxul yow la bëgg. Keneen ku mu jël.
Dañ ko koo yàlla. Man la aimé.
Dégg nga naa fi ñëwaat.
Bàjjan, dama lay woon ndax il faut que ma am lu ma la envoyé.
Mi ngi noonu, maa yow ñëw fay.
Sant Yàlla.
Yàlla na sant Yàlla. Ku la xool xam ne yaa ngi sant.
Sant bu baax.
Santal ba dóori poot.
Ma ne ko sant.
Man dama doon seet sa papa rek pour di ko wax dañ may takk. Xam nga sa papa moom ndeysaan, lu mu def moom bu intérêt amee rek dama ko doon fay si xaalis pour mu ñëw waxal ma lu baax. Xam nga ci intérêt lay dox, famille intérêt fay si.
Ndeysaan. Maa ngi ko si ndeysaan, macha Allah. Ah, Youssou Ndour moo mën a way nag.
Loolu yaa wuy la wooyoo bale dëkk.
Dëgg neexul.
Wooyoo bale dëkk yaa wuy.
Ki taxaw ne carrément bàjjen moo di rakki baay wala magam.
Lu xew lu ne bàjjan taxaw.
Dëgg neexul.
Góor duggee néegu góor, bàjjan taxaw wayal ko mbaax.
Dëgg neexul ci bàjjen yu baax. Waaye man Ndeye Ndiaye, Yàlla damaa jagleel. Ma am bàjjen yoo xam ne ñoo cere ju ënna yam, ñoo fon soos bu forox, ñoo tubéy yu bët ak sër yu bët. Man daal Yàllaa ma jagale loolu daal. Waaye Yàlla moom ku ne li muy am rek moo koy def.
Bilaay Ndeye Ndiaye.
Sant Yàlla.
Tey laa mos a d'accord ak yow ndax.